Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di amaan mbégte jàkkaarloowaat ak yéen ci plateforme yi nga xam ne moom la ñu seexoo waxtaan wi di Ndeye Yerim, ñu koy wax joyeux anniversaire, dundal te wér. Tey nag sa bis la, te ku aaye wala sa moomee moo tax bi nga aaye tey ñi nga xam ne mooy say mbokk ak say xarit ñëpp daal di ñëw teew, ñu fekk la fi nga xam ne mooy sa préparation li nga xam ne moo di sa bisu anniversaire. Maa ngi lay nuyu, Ndeye.
Maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu àddina, di leen wax, di leen jaajëfal aussi, di nuyu waa Ñaari Tali, xam ne fii laa juddoo, yaroo fi, ñu def ma nii ma mel teg ci.
Ndeye, di am contentement amaat ak yow jàkkaarloo. Ñu gis ne nga am sa bis anniversaire, def ko tànn beer tey, say xarit am di jàmm ñëpp teew. Bi nga leen gisee, lan nga njëkk a yëg?
Waa, am mbégte ak contentement, parce que nga xewle say nawle ñëw, loolu dafa rëy. Xam nga nit mën nga louer ay chaise, louer lépp, mais ay nit kenn mënu leen a louer. Donc dama ci am contentement bu mag a mag a mag.
Mu nekk lu am solo, mais aussi gis nañ ni yow à chaque fois ku xam sa xewle ci biir aar bi rek, Ndeye bokk na ci ñi ci jiitu. Tey nga xewle tey, est-ce que tey di nga balaame ñi nga xam ne tey dagg nañ seen yitte wala ñi nga xam ne ñëwuñ tey?
Ah, man du ma blâmer kenn, parce que peut-être ku ñëwul la da nga amul jot, parce que man xam naa ne ñëpp am nañu yéene ñëwal ma, parce que man xeebuma kenn, ñëpp laay demal. Donc du ma blâmer kenn, sincèrement.
Mais Ndeye, dama la gisee dafa mel da nga xaw a nu mu tuddati de. Mais tey sa bis la nag, da ngaa war di ree, di sourire, ñu ànd waxtaan, du dëgg ah wala da ngaa sonn?
Non, day charmé waale, bëgg amaale jëkkër ci kii bi.
Ah, yéen ba démb ba léegi wàccoo leen ma, yéen a ngi may xooxi jëkkër.
Ah.
Maa ngi nii damay marié nii nii.
Ah waaw.
Damay sëy, maa ngi marié nii.
Mais naka la def démb bi nga génnee def sortie, wax sa préparation li nga xam ne mooy sa bésu anniversaire, am noo waxee ci ki sa xarit, mooy sa xarit di Mario Mbaye, ngeen yàgg lool depuis 2016 ba léegi ngeen di ànd, ah ñu ci bëri gisee ko négativement, naka nga ko jàngatee, noo tëdd démb bi nga gisee yenn message yi?
Xam nga Sénégal bi wax fi dafa metti. Man dama wax li ma xam ak li ma fekkee. Dugguma. Na fa jël lu fa am rek nga ko indi.
Ñëwal.
Li ma xam laa wax ak li ma fekkee. Sénégal nag wax fi dafa metti. Da ngay wax li nga xam, ñu ne da nga positionné wu wala da nga genre da ngay défendre kii wala amu ku may défendre man. Mario sama xarit la, su ma neexee défendre ko.
Dëgg la.
Mais comme li ma leen wax démb, ndaxte aussi sama rakk la. Li mu dund foofu moom moo ko xam. Mais man tamit am naa droit wax li ma xamal Mario.
Dëgg la.
Voilà.
Waaw, c'est vrai.
Li ma xamal Mario am naa droit wax ko. Xamaluma dara ndaxte lu négatif encore une fois. Mais sañ naa wax li nga xamante ne xamal naa ko sama xarit muy Mario. Du dëgg?
Dëgg la, mais da nga wax li nga xam ne moom nga xamal Mario. Mais sénégalais yi gisee wuñ ko noonu, nee nañ da nga far côté Mario, maanaam tey yow Mario nga doon défendre, moom nga jox li nga xam ne moo di dëgg bi ci kaw ndaxte.
Waaw, man instant yi wóor na Yàlla keeruma loolu. Yàlla xam na ko. Ñi gis lu négatif, keeruma loolu man. Parce que man xam naa ne waxewu ma négativement. Li may waxoon démb rek laa leen di waxal, bu faral di am ndaxte laa war a faral, parce que moom mooy sama nawle jigéen.
Dëgg la.
Mais Mario mooy sama xarit. Ndaxte sama rakk la, mais jegewu ma ko. Fréquenté wu ma ko, du dëgg? Li ma xam laa wax positivement. Ku ko jëlee négatif, loolu sa problème la. Voilà.
Mais loolu doyut, ñu gis Fat Sarr moom mu am lu mu waxee aussi, nee na yéen ñi nga xam ne yéenay wax ci diggante ndaxte ak Mario te xamu ngeen ko, da ngeen a war a noppi. Parce que bu ñuy meroo, bu ñuy tàggalikoo fekkee wu ngeen ko, te bu ñuy juboo du ngeen ko fekkee. Maanaam wax ji dafa mel ni yow lay wax.
Fatou Sarr bu waxee ak man du ma ko tontu. Xam nga lu tax? Fatou Sarr c'est ma fille ah.
Sa doom la maam nga wax, da nga ko yar wala lu mu demee noonu?
Fatou Sarr sama doom la, moom xam na, man xam naa. Du ma tontu ci loolu.
Mais lu tax mu wax la wax jooju noonu jëmale ko ci yow? Parce que yaa
Waaw, xam nga fu mu nekk nii moom, ku nekk li nga bëgg a wax rek ngay wax, du dëgg? Ku nekk li nga bëgg a wax rek ngay wax ci problème bi. Ku nekk li nga sentir wax ngay wax, ku nekk na wax li mu sentir rek te ba moromam.
Kon nangul nga ne ko de da ngay wut buzz, ndax nee na ñu ciy wax ñu ci bëri buzz lañ bëgg.
Ma buzz.
Waaw.
Waa déggoo ma ne man buzz may war, man bëgguma buzz. Waaw, buñ Bu leen ma wax loo waaye.
Ah, mais dafa wax jëmale ci coow.
Déggoo ma de, dama ne Fatou Sarr duma ko tontu parce que c'est ma fille. Duma tontu Fatou Sarr. Problème am na, wax naa ci li ma war a wax, li ma fekkee laa wax, li ma dund ak Mario laa wax. Donc awma keneen ku may tontu, sincèrement.
Mais yaa ngi doon xamal ci wax ci say wax démb, yaa ngi doon xamal ni kat que boo demee ba xam sax ndaxte c'est grâce à Fatou Sarr. Nga dem ci biir ba génne ay révélation yu am solo teg ko ci diggante Mario ak ndaxte. Mais tey jii Fatou Sarr ba muy wax, yow la gën a ciblé, yow la gën a pointé doigt, xamal ne kat que yow waroo woon wax, tu es mal placé pour wax loolu. Ban réplique nga ci indi?
Mooy li ma leen di wax rek, encore une fois, dama ne man li ma war a wax dama ko wax parce que man dama fekkee li ma wax, man dama ko fekkee. Li ma souligné wul, waxuma ci, fekkeewu ma ko, mooy li ñu dund ci seen sëy ba, ci seen biir néeg ba, ñoom ñoo ko fa dund. Man li ma wax, c'est clair et net. Dama ne man li ma xamal Mario loolu laa wax. Comportement bi ma xamal ndaxte loolu laa wax. Li ci des lijjantiwuma ko, franchement.
Mais ñenn ñi nee nañ Mario daf la fay pour nga waxal ko démb wax yu baax yi nga xam ne démb seede nga ko ci.
Mario lan la ma mën a fay pour ma waxal ko wax bu baax?
Parce que nee nañ comme ci say wax nee nga ne Mario yàgg na leen fay, yàgg na leen jox xaalis pour ngeen juboo ak kii di ndaxte.
Waaw, parce que dafa nopoon, dafa boobu dama ne Mario dafa bëgg ndaxte, dafa nopp ndaxte, moo tax mu doon def sacrifice yooyu yëpp. Su ko bëggul woon tegu ko fenn, loolu yëpp du ko def, du dëgg. Laaj leen ma ci birthday bi ak sama xew bi, samay nawle war maa fekk si.
Mais on en parle ci birthday bi. Sa génération, j'espère que invité nga ñëpp.
Ñëpp invité naa ñëpp, ñëppay ñëw. Invité naa ñëpp. Ndeye Ndiaye bu ñëwul tamit dañ koy comprendre parce que dafa am benn tiis bu dal suñu kaw léegi.
Ban tiis la?
Suñu xarit Zëzël, doomam dafa wàññeeku. C'est que lii dafa démarré sax ba pare, moo tax mënatuñ ci dara, mais ñi ngi bokk ak moom naqar beeg tiis bi parce que suñu doom moo fi jógee.
Ok, mais kooku ñu ngi koy jaale doom ji, yàlla na ko yàlla xare àjjana su dee doon noflaay. Gis nañ ne da nga sargal ñu bëri tey. Lan moo waral sargal bi nga def tey, def ko ay fecckat? Gis nañ ñu bëri tey nga nar leen sargal.
Mooy li may wax, dama naan man fecckat yi, man maay seen fecckat. Ñoom ñëpp man lañ bëgg. Waykat yi man lañ bëgg. Donc rafet na tey ma sargal leen parce que ku ma dem ci seenam da ngay yàqamti ma yéeg. Loo doon def ak képp ku nekkoon ci seen bi day taxaw xaar ba ma pare man. Kon yoon la ma sargal ñëpp parce que ñoom ñëpp a ma bëgg, voilà.
Lan mooy secret bi? Parce que de yenn saa ñu ne Ndeye Banaya bu Waly, kii bu Sidi Diop, kii bu Pape Diouf, mais Ndeye Yerim kenn du ko étiqueté kenn, fu ko neex lay yéeg. Lan mooy sa secret ci en tant que fecckat?
Parce que ñëpp a ma soxla.
Ok.
Ku ñëpp soxla doo toog fenn, fépp ngay dem.
Est-ce que loolu di nga am une belle carrière loolu?
Bien sûr.
Parce que artiste da fecckat dafay am seen.
Pourtant am naa sama seen.
Mais
Kala Paga Tarba Mbaye.
Damay feccal Tarba, damay feccal Bassirou, damay feccal Ngone Ndiaye Géwél.
Mais aussi dañuy ñëwaat ci boof gi ngay boof ci seenu jàmbur, di nangu boosu jàmbur yi. Maanaam sénégalais yi wax nañ ci ba sonn.
Kan moom seen bi, seen yi may boobu ku ko moom?
Artistes yee ko moom.
Waaw, artiste ñoo bëgg ma ñëw seen seen.
Mais heure boo demee ci seenu jàmbur da nga fay nangu fecckat ba fa nekk nga gën ko ëpp.
Non, Fecckat yi ñun ñëpp ñoo far. Ñoom fecckat yi man lañ bëgg, déggoo li ma la wax xanaa? Fecckat yi man lañ bëgg.
Mais dañuy gis ne des fois da nga ciy dund loo xam ne nii, maanaam da nga dem seet seenu jàmbur fecc fa ba daj fa loo xam ne lu métti la quoi, ñëpp di ko gis.
Yooyu showbiz la rek, yooyu du dara, yooyu showbiz la rek.
Showbiz la.
Yooyu showbiz la rek, loolu du dara.
Te terewul da ngay continuer di boof ci seenu jàmbur.
Waaw, parce que man awma tànk ginnaaw, damay liggéey.
Mais Yérim, li ma la bëgg a laaj, ñëpp ràññee nañ la ci lëmbal léegi, daanaka sax mun nañ jàpp ne sax yow lëmbal nga gën a mun ko fecc. Ndax loolu mun nga ñu ci indil tey li nga xam ne sénégalais yi mun nañ jàpp ne lépp nga mënee?
Ah, mais man ñi ma xam xam nañ ne lëmbal laa mujjee def, lëmbal bi laa mujjee def. Lëmbal bi lañu gën a ràññee, mais xam nañ ma avant ñuy def lëmbal bi. Fecc laa gën a mën sax lëmbal. Bien sûr.
Mais tey tëñëx bi dina ñëw.
Tey léppay ñëw, xaar leen.
Non, li nga sol nii du tëñëx bi ni muy ñëwee.
Non, damay changé.
Lëmbal sa mbir la, ñëpp la ko nangul Sénégal, ku weddi demal te dëxin nga. Mais ci coow li lañuy ñëwaat nga baal ma benn entre parenthèse vite fait rek. Gis nañ am ñoo xam ne dañuy attaqué koo xam ne sa doomu ndey la, te fekk nekku ci événement bi te yoonam nekku ci amaana, muy Eva. Nit ñi naan si la li yëpp moom la.
Ndeysaan, ñi ngi tooñ ku xol bu set, ku xol bu rafet.
Bébé waaw.
Bébé Eva yoonam nekku ci dara. Yàlla xam na ko.
Mais dañoo gis
Maam Ndiaye Savon, loo ci wax?
Bàyyante wuñ de, bàyyante jàmm.
Ñëwul foofu.
Suñoo bàyyante.
Mais ñëwul foofu te parce que dañoo gis Eva ak Mario Mbaye ni ñu neexoowee di ànd, xam nga ñu ci bëri daal di koy laal loxo ne est-ce que nekkul Eva moo nekk ci ginnaaw?
Non, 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 Mario Mbaye, Eva jigéenam la, raqam la. Du daraam. Eva moom noonu yàgg na dox tànku jàmm ci diggante ndaxte ak Mario.
Ah bon?
Bien sûr.
Mais
Mais li ma lay laaj dafa am solo.
Tontu woo ñu de, te loolu am solo la.
Ñoo ngi naan bébé Eva ak Mame Ndiaye Savon réeroo nañu ndax coow li nga xam ne Sidi Diop ba bébé Eva woo Mame Ndiaye, Mame Ndiaye raccroché ko, loolu la ko métti ba léegi.
Mais la moo tax Sénégalais yi mën a garaawal? Jotewuñu dara laa la wax.
Loolu am.
Déggoo li ma la wax, jotewuñu dara.
Kon lu tax Mame Ndiaye di victimiser wu après?
Mais parce que mën na gis bopp Sénégalais, gisoo de benn la ñuy jël lu ndaw jël ko aggravé ko ba mu garaaw. Loolu du dara, mi ngi ci live, kii woo na ko. Bañ na ko parce que boobu mi ngi waaw parce que Mame Ndiaye boobu mer na, mi ngi live.
Mais bébé Eva moo woo Mame Ndiaye ne ko bàyyi naa la.
Nañ waxante dëgg, man du ma mer di génnee li nekk sama xol. Nga woo ma, mënuma la wax dara, mënuma la nga ñaan ma, ma bañ. Ma jël téléphone bi teg ko ne le loolu garaaw.
Jàppoon ni Humiliation la.
Non, du man, pour man du humiliation.
Tegu téléphone da ko coupé de.
Kii Mame Ndiaye magam la.
Yow da ngay defar rek.
Non, du defar de.
Waaye dara.
Mame Ndiaye, non, Mame Ndiaye sañ na def ah bébé Eva lu raw lool parce que magam la.
Non, da ngay defar mais amatul.
Non, mais ba léegi mi ngi am foo leen de. Li may wax xam naa ko.
Bébé Eva contacté na fi mu nekkoon, wax ko damaa bëgg a dellu si waat, kon ça veut dire que bàyyi na Mame Ndiaye.
Déggoo li ma la wax, bàyyiwul Mame Ndiaye. Mame Ndiaye rek xam la, kii ak Mame Ndiaye ñoo bokk deret.
Ah bon?
Waaw, yaay Mame Ndiaye bébé Eva rek la bëgg.
Mais Mame gisatu ko de. Lan live bi bu njëkk moom moo doonoon algo tib liyam tikkam une deux trois bébé Eva lay wax, mais léegi tiggam amatul, c'est-à-dire maam day def live am.
Yéen garaaw ngeen nag, may leen ma, maa ngi ñax, maa ngi faare.
Tontul ci loolu.
May leen ma, maa ngi faare laa wax.
Jërëjëf.
Looy tàggatoo ak looy wax sénégalais yi aussi tamit.
Ah oui.
Di leen jaajëfal, di leen bégee, di am contentement ci ñoom parce que nag gis naa ne ñu ma def.
Ndeysaan.
Gis naa ne ñu ma def, mënuma sax wax ci ñoom, barki alxuraan. Man su may foo di organiser dara sax nii lay mel.
Daa baax.
Voilà, kon duma am dara lu ma leen di wax.
Jërëjëf. Jëlee seen micro.
Tu es très belle, reetaan.
Pour yow yaa ma ko doole.
Xaritu Fatou Sarr bi daa sañ de.
Fatou Sarr ban Fatou Sarr? Bu Liberté 4. Non, kii nag bu Grand Yoff la rek.
Yow la ngay wax noonu, micro yi daa tàkk de.
Aja ñu dem. Ñu dem ah.